Lii la soxla waaye dara àdduna bi yëpp di ko waxtaanee nekk lu positif.
Bu dee góor
Waaye gars yi, mais gars yi, dañuy waxtaan. Yàlla moo ko wax ci Alxuraan, mu ngi ca kaamil ba. Yeewal Oustaz Alioune Sall wala Iran Ndaw nga laaj ko, dana la wax ci ban aaya la nekk. Waa léegi la oustaz ba wax, moom laa jël way ko. Est-ce que dégg nga ma tudd tur? Est-ce que dégg nga ma wax ne góoru Sénégal? Dama ne góor rek nay baax. Waa léegi comme que dem na ba indi coow, jàmm am na. Laaj muy jàmm rek. Góor ñi dootuñu mer, jigéen ñi dootuñu mer. Te jigéen ñi meruñu sax parce que dañoo ànd ak man ci li nga xam ne maa ngi koy wax. Te nag góor ñi nga, jigéen ñi nga xam ne seen borom kër nayul, ah, am nañu ci way de. Ñoom dañuy laaj ñu ne ah, sama borom kër moom bokkul ci lii. Waaye ñi nga xam ne nag dañoo amul, parce que am na ñoo xam ne dañ ko profité pour yàq. Ñiy gàmmu ak ñuy raas yëpp, ça fait deux. Am na ñoo xam ne gisuñu sax ku leen wax na nga def wala noo tudd, ñu commencé ci indi problème. Am na ay góor yoo xam ne ñoom sax amuñu ku ñu jox dépense wala takkuñu, bëgg ci ruubee, waaye dañuy bàyyi noonu mu jàll. Léegi nag le 4, le 4 si ses, ah, góor ñi danaa leen génnal morceau boo xam ne fii nañuy jaaree di bég, di bég, di bég, di bég, di bég, di bég, di bég ba dootuñu amati mbégte bu weesu mbégte. Jigéen ñi ñooy suñu yaay. Est-ce que xam nga ne cool yi bi ma koy way, xalaatu woon ne dina egg fii, parce que samay xarit sax dañ maa porte plainte, parce que dama ne sama benn xarit bu ma jegee actuellement, démb sama benn xarit dafa demoon di waxtaani, ñu ne ko mbaa du yow la Youssou wax ci nay, parce que dafa dem di yóbbu warga, doon xaar 1 million, sama waa ji indi 400 000 de sa 100 000, ne xaaral ma mottali ko, ñu ne ko mbaa du yow la Youssou di way. Ba kon man fu mu ne nii samay xarit sax épargne wu leen ci problème bi. Léegi nag li xew la kat laa leen bëgg a ñamal tuuti, laa leen ci wax. Jigéen ñi duñu mer te góor ñi dinañ kontaan. Xam ngeen sama morceau boobu, moom laa indiwaat. Xam ngeen ko, déggu leen ko rek, di ngeen xam fa ma jëm. Jigéen balaay baax dafay tabe, waaye jigéen balaay borom këram di kontaan ci moom, mu daal di koy muñal. Lu la jox jëlal, loo ci togg mu barkeel, ndax la mu am moom la la jox. Ni ngot ngotoo yi, ni ngot jigéen du ngotoo, ni ngot jigéen du ngotoo. Sa borom kër lu la jox nañ ci jàpp te xam ne loolu la am.